Jaajëfal ci teewlu bi, di leen gërëm bu baax nag. Comme d'habitude, Doudou moo tardé, c'est important à signaler. Sama doom ji neen moom moo ma Cissé moo ñëkk a ñëw tey, dégg nga, mention spéciale à Momo Cissé. Nee na tuuti ñu bàyyi la nga nuyoog doomu aadama yi lay seetaan. Très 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 professionnel, Momo Cissé.
Waaw, tey.
Gaaruwaale ma kenn, mais Momo Cissé très professionnel.
Tey moom, sincèrement, doyen Doudou moo tardé. Xam nga dama ko daan.
Ah, voilà.
Tey ñun ñëpp ñëw toog toog.
Naa la ko nee naa day manipuler.
Mais tànk, non, tànk bi. Il faut le comprendre, il est malade.
Dara dalu ko, day manipuler.
Tànk bee metti. Donc Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dara dalu ko, dara.
Di la ziar, di nuyu.
Démb nag toj nga nu melaan man siis naa trop nag, mais dëgg-dëgg sama xol dagg na, waaye je reconnais que.
Mouhamed.
Waaw, Sama doom la.
Mouhamed nee na, Mouhamed nee na. Waaw, nee na garaawul quoi, comme doyen moo.
Ah. Dinañ jëli 30 minutes.
Ah waaw waay.
Moom 30 minutes.
Nee naa la Momo Cissé.
Bougane mooy Aïssatou, Aïssatou Bougane.
Maa la wax lii, waaye nag mais Bougane nag day abusé.
Ah non, mais Xam nga sax
Bougane day abusé. Yow moom dama la boolewul, yow dama la boolewul ak kenn.
Non, xam nga sax, xam nga yow Bougane, maanaam yow ni nga amee ci man, ni ma demee Ndoumbelane, Bougane noonu la ci leer na ma ne noonu la ci, parce que Bougane xamante wuñu.
Non, Bougane moo bëgg a Aïssatou.
Non, Bougane moom dafa yàgg, waaw, Bougane moom.
Xaritam la.
Waaw, noonu la demee nag.
Loolu moom yàgg na, moo ma yàgg.
Yéene ko.
Waaw, loolu am na. Waaw, loolu yow Umar xam nga ci dara.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu dafa rëy, waaw, macha Allah.
moom Loolu dafa yàgg ci moom.
Moo tax
Ba pare moo ma yar. Ba ma nekkulee te Bougane moo ma permettre ma osé def direct Walfadjri, ndax moo waroon def brève, moo wax Bécaye Mbaye, moo Bécaye def olof, moom mu def français. Mu ni ma ñëwal def brève ndax nit ñi xam ne dangaa choco temps choco chocolat woon mi ma defal. Boobu ba léegi nag lépp lu ma dugg ba ci projet bii.
Xam nga yéen Yéen ñi bokkoon ak Bougane rédaction, yéen da ngeen war a wax ne Bougane était un bon journaliste.
Wax naa ko. Un excellent journaliste, un excellent présentateur.
Mais ñu bari ñoom dañoo yaakaar ni Bougane dafa xëy na.
Xoolal, Bougane moo fi dàq direct.
dafa cëpp na lay. Xaw ma nu ñu koy waxee, cëpp na lay xaw ma.
Bougane dafa am ñaar ñoo xam ne li ñu mën bëgguñu ko, ñoom dañu si am talent naturel.
Ñu bari
Bougane moo dàq présenté te mën na day def français, def olof.
Est-ce que.
RP moo ko fi dàq. Revue de presse da doon def terrain Bougane.
Ah ouais.
Ba pare papier off international. Bougane nu mu ko doon defee kenn du ko defee noonu. Ak Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne moo dàq revue de presse ci àddina.
Man bi ma demee.
Xool, revue de presse.
def Revue de presse, dañ ne ma def da ngay topp ci tànku Pape Ngagne.
Pape Ngagne revue de presse moo tax Aliou Ndiaye indi ko, jëlee ko Oxygène, indi ko Walfadjri. Moo dàq revue de presse ci àddina, dàq présenté journal ci àddina te bëggu ci lenn. Pape lu ko neex mooy ñëw toog dosé sañ sa ba jekk, xool caméra retour bi, dégg nga, daa ne booy jël leen, booy jël leen sama montre yi, booy xool leen bopp bi, booy xoolal kii sañse yi, dégg nga, yokk leen couleur yi, yokk leen nang. Pape bu ñëwee bu la sànnee benn flèche, yow moom non da ngay tooñ nii di xoolal moo tey def diversion, mi ngi xool boppam caméra bi retour bi. Waaw, ceeb kii yow li la may non ma fa yaaxul am solo nañ kii li ko may chance mooy jabar ji, ceebu jën jabar ji moo may chance Doudou Coulibaly.
Doon may boy mu yegg.
Non, man nuyu naa ba pare.
Nuyu na ba pare.
Di la nuyu yow.
Moom Mouhamed Diakha, Mouhamed Diop nag ma koy nuyu bu baax, sama doom la.
Ku baax la.
Waaw, xale bu yaru la, ba pare xale bu jox cër ay mag la. Waaw, ma koy Mouhamed Diop bu Sen TV. Wax dëgg fa Yàlla, ba pare professionnel. Ba pare dëgg-dëgg Bougane maa ngi koy ñaan, maa ngi nuyu nag bu baax sama rakk yi, ñoom nee na Aïcha, waaye Mouhamed nee na Aïcha léegi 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 patron la. Mais am naa nampal nañ ma patron la, mais Mohamed Diop ci Ndoumbelane mu rëkkanteeg deer sama mag ji, loolu mbir la. Mohamed Diop moom na ko Bougane titularisé ci Ndoumbelane ba pare dafa neex. Mohamed si moom moo neex. Ba pare ruubeur la, dafa mën ruubee.
Waaw, c'est clair, dafa mën ruube de.
Mohamed dafa mën a ruubee ba boo gisee kan muy invité Bougane ak xeetu waane yi moom waane ga mu ciy boole. Ah, absolument, ah bon.
Léeg-léeg mu ne ko yaa wax loolu Bougane.
Ah, mu koy wax loolu ba pare Mohamed mën na gérer plateau.
Waay.
Xam nga ma loolu da koy gérer et puis il crée l'ambiance. Moi je l'adore. Waaw, ba pare dafa am fit, ba pare Mohamed lépp lu mu mën na voix off, mën bind bind nag la gën a aay.
Mais journal Mouhamed Diop déglu ko.
Non tamit Mohamed c'est une pépite. Yàlla bu ko cat dugg sama Waaw, sama rakk la, sama doom la, sama séddoo la.
Macha Allah waay.
Waaw, yow comme yow rek, mais yow moom vraiment Ndoumbelane moom iñaanoon naa si sax, mais dëgg-dëgg. Kontaan naa ci sa taxawaay.
Kon baax na, kon jeex
Waaw, boobu moom validé naa ko. Waaw, nga xam naan Bougane moom su ma ko nee Bougane bugus bàyyi ma ak sama doom ji. Xool da non non, sans problème, du ma xëccoog yow, loolu la may wax, waaye sans problème. Waaye nag Sen TV mooy magu Public SN TV.
Day yokk it. Day yokkaale affaire yi rek.
Waaw, da ngay yokk.
Non, ba pare Sen TV mooy magu Public SN TV. May gërëm na bu baax sama mag ji Bougane Gueye Dany, bëgg daal lu ma naqari, lu ma am yéene ma ko. Ba mu moom njëkk a dugg si entrepreneuriat, te lu may waaj a def naa dem ba ci moom mu teg ma ba pare dama boole ak ay nit. Woowal kii, dama seeti kii, defee ko nii, defee ko nangam, defee ko Xol bee yaatu.
Bougane soxorul. Xol bi dafa yaatu.
Xam nga nante.
Waaw, te genre nit yu mel noonu moo tax à chaque fois dañuy dimbali nit ba pare.
Dëgg la.
Après di am déception. Ba pas déception sax, mais di dégg kooku noonu. Di leen naqaral wala di leen saaga wala te dafa bëri sénégalais ñoo xamante ni ils ne sont pas du tout reconnaissants.
Dañoo Reconnaissant, mais nag nee na Yàlla moo ko gërëm.
Te reconnaissance yàlla daf ko Yonent wax na ko, yonent saa salaam nee na man lam yaskuru naasa lam yaskuru llaaha.
Macha Allah.
Ku dul sant nit, doo sant yàlla.
Dëgg la.
Te Baye Niass dafa firee cant, mu ne cant ñeenti xeet la, xaw ma juróomi xeet. Mu ne sant gi yàlla sant boppam, ak sant gi jaam bi sant yàlla. Mu ne ak sant gi jaam bi sant jaamam, ak sant gi yàlla sant jaam bi.
Est-ce que
Mu ne yooyu yëpp nga pour nga am ko. Mu ne bi gën a mag mooy sant bi nga xamante ni jaam bi sant na ko moroomu jaamam, ndax yonent nee na ku santul sa morom doo mën a sant yàlla.
Waaw, wallaay dëgg la.
Mu ne boo santee sa morom yàlla, da ngay am xeetu ñi xeetu sant yooyu yëpp. Waaw, mu ne xeetu sant yooyu yëpp dafay daje ci yow. Donc li gën a màgg ci cant mooy di sant, et loolu Cheikh Béthio l'avait bien compris.
Non, dëgg la.
Waaw, Cheikh Béthio l'avait bien compris. Moo tax mu jël cantam gépp jagleel ko sëñ Saliou.
Dëgg la.
Waaw, cant gi mu doon sant Serigne Saliou moom moo tax sant boobu noonu daf ci am ngërëm. Mooy dawaamu shukur boobu noonu cantaakoon yi di wax. Cant googu noonu moom moo ko jox maxaama boobu noonu.
Maa la ko
Sant waaw, maxaama bu mag la.
Dafa am ngërëmal ku yàlla gërëm.
Ngërëmal
ku yàlla
Ku yàlla gërëm.
Mooy Cheikh Béthio.
Dëgg la, yàlla ko yàlla.
Moom la.
Sant Français ñu koy waxee sant ci français.
Yàlla.
Sant, remercier, remercier.
Merci.
Merci, jërëjëf, waaw, merci.
Mooy lan?
Merci mooy jërëjëf ah.
Ku soxorul rek moo ko mun.
Dëgg la.
Dëgg la.
Acte d'humilité la.
Ah waay.
Et de grandeur.
Waay, ça c'est vrai.
Ça veut
Yàlla ne leen may ñaan, ma leen di may, ngeen may sant.
Ma leen di dolli.
Ma leen di dolli, waxu ko.
Ah kañ.
Day mer sax boo ko ñaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon sant dañu waroon di fanaan, di yendu, di sant. Sant nag dafa bëri façon. Suñu borom, julli sax xeetu sant la.
Waaw.
Dégg nga? Ba pare bëgg na si jaam ji, boo tolloo si diggante nga koy sant, ndax moom moo lay teg.
Dëgg la.
Xam nga yàlla dafa mun seetaan. Yàlla yenn saa yi da nga koy jaamu ba jaamu ko fu dara nekkul, du la may dara.
Waaw, loolu am na.
Dégg nga ju baax?
Waaw.
Fekk am na lu mu la dencal. Nit ki jaamu ko, deful lu ko dara, mu jox ko teraanga bu bëri, day seetaan. Xam nga foofu lu muy xool? Martaba nit ki fan la war a mun dem ba toll.
Dafa rëy.
Dëgg la.
Dégg nga ju baax?
Waay.
Xam nga ñun nit ku ñuul, xoola bu baax, yàlla wàcceewu fi yonant. Xoolal bu baax. Mais ñun kenn duñu gën demin.
Dëgg la de.
Xoola te richesse yi fii lay mujj.
Ça c'est vrai.
Dégg nga wax ju baax? Parce que xamul tax ñun ni ñuy gëmee la. Ñun rek ñooy dégg di gëm. Xoolal xeet bu ne yàlla yóbbul na leen yonent mu won leen ba léegi ñu gis. Ñun ay nit ñoo ñëw nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tey boo doon compter biir Afrique ak xeetu nit ku ñuul ak Sénégal, ñi gën a bëgg yonent bi si lañ bokk.
Dëgg la.
Te gisuñu sax ku ko gis.
Ah, c'est vrai.
Voilà.
Te lu ñu la wax du dañ.
Waaw, ñun suñu ndaanaanu sëriñ ñëpp, kan lañ leen xamee? Tagg yonent bi, yëkkati ko. Te ñoom gisuñu sax ku ko gis. Voilà.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu amul solo. Moo tax May nuyu bu baax sëñ Abdoulakhram Mbàkke, di ko jox wàccuwaayam.
Jaam bu gërëm jaam.
Waaw, sama papa la.
Waaw, dama ko nangu si yow.
Ok, xam naa maa fi bañoon àgg rek.
Dégg nga lu baax, ndax incha Allah suba la safar gi di tàmbali.
Incha Allah.
Ah, suba la ko lay tàmbali.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nga gis lu extraordinaire. Maanaam safar léegi dafa dépassé murit.
Dëgg la.
Da ngay gis kuréel ci école, da ngay gis kuréel ci marché. Ñëpp, ñaseen beeg, laayeen beeg, tijaan beeg, ñëpp def kuréel, togg ay ñam di ko joxe. Te xam nga togg ñam di ko joxe, noo amul lu ko gën a rëy. Nee nañ nit bu xiif nga jox ko mu lekk, am nga yoolu tabax juma.
Oh, dëgg la. Dëgg la.
Dégg ñu jël ñuy partagé, ñu partagé pendant 18 jours. Am na ñoo xam ne dootuñ jëndati lekk. Te am na pendant 18 jours ñoo xam ne dootuñ xiifati. 18 jours.
Waaw.
Ça, c'est vrai.
C'est énorme.
Imagine mu nekkoon at.
Wallaay.
Dégg nga juba? Kon safar bi tamit nañ ko téye, def ko suñu yëfu bopp.
C'est important.
Waaw, comme que madame, Yàlla may na la wërsëg.
Macha Allah.
Bés bu ne si 18 safar bi day togg ay ñam di ko joxe.
Amiin. Waaw, man kay ñaanal ma comme Fekk nekk.
Waaw. Incha Allah.
Waaw, amiin, man kay ñaanal ma rek.
Non, joxe ko rek.
Amiin, amiin, ñaanal ma rek ma fay sama salaire ba pare.
Waaw, loolu laa doon nuyoo.
Li ngay mën a weer nit yëpp ak.